Sama ginnaaw sa bopp
Bul fàtte abonné. Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ mun ci dugal nga mën ko njëkk am.
Thiam Carreleur ubbi na ay buntam ngir képp ku yeewoo fii ci Sénégal, tabax sa kër te it bëgg ku la ko karoleel, karole bu mucc ayib. Contacté ko gaaw ci numéro boobu. Bu boobaa nga xam ne bu ñu bojj ak bu ñu boxom yemuñu, te it ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Xoolal lii di affiché lépp ci ay kër, macha Allah, Thiam Carreleur moo fa jaar. Waaw, Alioune Badara Thiam, góor Kumba Bàyyu Fàllu, ñu gën ko xam ci Thiam Carreleur, ki fonk liggéeyam, gëm liggéeyam, waaye mën ko lool. Seen wet Alioune Badara Thiam, Thiam Carreleur. Yow tabaxal ba pare rek, woo ko ni ko: Alioune Badara Thiam, góoru Kumba Bàyyu Fàllu, Thiam Carreleur, sama kër gi yaa ma ci doy. Ay bu ko jàppee ba bàyyi ko, su boobaa ngay xam ni lépp c'est la vérité. Ak Thiam Carreleur rek da ngay am kër gu rafet, kër guy nes nesi, waaye kër gu mucc ayib. Ndax it nag foru ko, la mu jàng rek lay tari.
Foruma ko, li ma jàng lay tari. Moo wóor, sàccuma ko, waaw sama ñoom.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaamun fati wasilata najfata tib rabbi sini hilman rabbi rakal muhammadu mudama sali ala man ihtawa marama bi alihi wa sahbihi sidini hilman tafaddalan wa zahni. Rabbi saxli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet, auditeur, yéen ni bàyyi xel saa su nekk ci seen chaîne bi di Firi Guent TV. Ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm, xiwal, tawfeex, waaye tamit sutura sax dàkk, di leen koy ñaanal saa su nekk. Waaye tamit di sàkk ngeen dañu koy ñaanal. Ñëwaat ak yéen ci seen émission Firi Guent, ci seen beneen numéro, ci ñaareel bi xaaj ci wàllu gént xaalis. Niki noonu tim mu nekk gént goo am si tim saa su nekk rek li muy tegtal doomu aadama bi bokk na ci lu am si tim lu muy dund lay doon wala lu muy jànkoonteeg moom. Waaye ni leen ko mën a waxe daal, mu wax ni ci tom bi ci jëkk ci fànn boobu tim mu wax ni dinay tegtale tim maanaam wàllu bëgg-bëgg ci aji gént ji ci wàllu xaalis, waaye itam wàllu jafe-jafe ci wàllu woowa. Niki noonu tim mu wax ni gént xaalis, waaye tim gént monnaie bu am si tim maanaam dafa melokaano or ci fànn boobu tim mu wax ni nay tegtale tim maanaam wàllu ay koppar wala xaalis buy dugg si ci loxol aji gént ji. Ci ñetteel bi tomb tim ba tey mu wax ni gént xaalis wala monnaie ci fànn boobu tim mu wax ni dinay tegtale tim maanaam wàllu ay xat-xat yoo am si tim am na ko ci wàllu ay xaalis yoo am si tim yu tagga témbe la. Niki gént gis maanaam monnaie wala wàllu fausse monnaie ci sa biir gént tim. Ci juróomeel bi tomb tim dinay tegtale tim maanaam ci aji gént ji ci ay mbir yoo am si tim daal yuñ koy reproché la, wala yoo am si tim daal yuy gàll ci wàllu aw loosam. Ci juróom benn bi tomb, gént monnaie boo am si tim monnaie wu cuivre la, mu wax ni dinay tegtale tim ci aji gént ji ci nit ko am si tim mu wax ni amaana mën nay tegtale ci jamono jëm toll daal, mu wax ni koppar yi maanaam ni muy ñëwee tim mu wax ni maanaam digg doomu na. Waaye gént xaalis tim ci fànn bu am si tim mu wax ni maanaam aji gént ji daf koy gént di sàcc, mu di gént di sàcc tim maanaam wàllu monnaie ci sa biir gént. Ci fànn booba tim wax ni dinay jëmmali tim maanaam wàllu ay mbir yoo am si tim daal yu jaxasoo la ci aji gént ji. Waaye gént la ko am si tim saa su nekk dinay tegtal aji gént ji ci nit ko xam si tim daal jar na sëkk moom ci wàllu boppam Mu wàññi ay xel ñaar wala ay jeexi jaaxa yoo am si tim wax ni yu nekk ci moom la. Amaana gént di chercher wàllu monnaie tim wax ni dinay tegtale tim ci aji gént ji ci ko am si tim maanaam wàllu confiance ci moom wax ni des na. Gént gis xaalis wala gént gis maanaam wàllu monnaie ci sa biir gént wala sax wàllu porte-monnaie ci sa biir gént tim ci fànn booba tim nag mu wax ni gént gu baax la. Gént gis tim maanaam wàllu ay pièces de monnaie ci sa biir gént ci fànn bu am si tim wax ni danga koy jaay wala danga koy jëndee tim wax ni dinay tegtale tim xaalis buy dugg si ci aji gént ji. Waaye gént fausse monnaie tim ba tey dinay tegtale tim maanaam wàllu ay xat-xat ci wàllu financière bi. Amaana ci fukkeel tombe ak ñaar gént di ko konte tim wax ni dinay tegtale tim maanaam wàllu ay coow yoo xam si tim daal mu wax ni mën nay dox sa diggante yow ak ay nit. Niki gént gis xaalis boo xam si tim xaalis bu jàmbur la wala xaalis boo xam si tim xaalis bu étrange la ci aji gént ji boo xam si tim amaana bam bu waroo la ak bu waa dëkkam ci melokaan booba tim nag mu wax ni dinay tegtale wala dinay junj tim wàllu ay voyage wala wàllu ay déplacement yoo xam si tim wax ni aji gént ji mën na di ko amee. Waaye gént gis fausse monnaie tim ci fànn booba tim dinay tegtal aji gént ji ci wàllu ay mbir yoo xam si tim daal mu wax ni dina koy tegtal mu gën a surveiller waat wàllu ay intérêt wala wàllu ay moomeelam. Niki noonu ba tey tim wax ni dinay tegtale tim maanaam wàllu ay intrigue wala wàllu ay mbir yoo xam si tim wax ni moo ngi am ci moom ci fànn boo xam si tim mu wax ni mën na di ko yàqal lu bare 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 ci côté wàllu xaalisam. Waaye gént gis fausse monnaie tim wax ni dinay tegtale tim maanaam wàllu ay perte yu yaatu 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 ci côté wàllu xaalisam wala ci sa côté wàllu ay moomeel. Niki noonu tim ci wàllu vie sentimentale bi dina ci tegtale tim maanaam wàllu ay jaxasoo. Waaye gént jot xaalis tim wala gént maanaam jot xaalis wala gént jot maanaam wàllu monnaie wala wàllu fausse monnaie ci sa biir gént tim dinay tegtale tim wàllu ay wor yoo xam si tim amaana mën nay tegtale tim maanaam wàllu woru ay góor wala wàllu ay wor ci côté wàllu jigéen. Niki noonu tim dinay tegtale tim daal wàllu ay mbir yoo xam si tim mu wax ni yu jaarul yoon la ci côté wàllu nekkinam. Waaye gént porte-monnaie tim mu wax ni dinay tegtale tim maanaam gént wàllu porte-monnaie ci melokaan bu am si tim dafa fees dell, mu wax ni du gént gu baax, du gént gu gën. Waaye gént gis maanaam porte-monnaie wala portefeuille wala sax kalpe ci melokaan bu am si tim dafa fees dell ak xaalis, mu wax ni du lu gën. Waaye gént gis ko ci melokaan bu am si tim wax ni dafa widd wala dara nekku ci, ci fànn booba tam nag mu wax ni dinay tegtale xiwal wala wàllu koom-koom ci aji gént ji ci melokaan bu am si tim wax ni incha Allah rabbi mën nay toog bari ca sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Niki gént gis wàllu porte-monnaie wala wàllu portefeuille ci sa biir gént tim mën na junj tim wàllu ay déception wala wàllu ay wor. Niki gént wàllu porte-monnaie wala wàllu portefeuille kalpe ci sa biir gént tim ci fànn bu am si tim danga ko réeral wala danga ko ñàkk, dinay tegtale tim ci aji gént ji ci wàllu kado wala wàllu neexal bu am si tim daal mu wax ni fa tabarakallahu bu ama am solo lay doon incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye gént yooyu yëpp tim saa su nekk rek dafay tegtal aji gént ji, moo xam ci wàllu monnaie bi mu wax ni dinay tegtale wàllu ay xaalis yu dugg si, waaye tim dinay tegtale tim maanaam wàllu ay mbir yoo xam si tim gént gis xaalis boo xam si tim xaalisu pièce la wala monnaie wu pièce la ci melokaan boobu Ba tey dinay tegtal aji gént ji ci wàllu ay dépense wala wàllu ay affaire yoo am si tim nekk na ci kanamam, ci melakaan wam si tim maanaam mën nay ñëw ci fànn yoo am si tim yu muy waajal la, wala sax ci wàllu ay entreprise yoo am si tim mu wax ni tawfeex mën na caa am. Gént di ko jotitim di ci jot ci fànn boobu tim nag mu wax ni du lu gën, maanaam gént di encaisse monnaie mu wax ni nay tegtal wàllu ay perte xaalis ci aji gént ji. Waaye gént di ko dépensé tim mu wax ni dinay tegtale tim maanaam wàllu reconnaissance, waaye tim wàllu mbir moom si tim daal dafay aju ci wàllu njukkal wala delloo njukkal ci ay nit yoo am si tim mu wax ni wàllu ay avantage wala wàllu ay njariñ yu ama am solo mu wax ni mën nay ñëw ci fànn boo am si tim mu wax ni xaaruloo ko kon wala ci sa wàllu ay affaire. Gént gis xaalis bu am si tim xaalisu gan la wala xaalis bu am si tim bu étrange la ci aji gént ji, bu am si tim waroona ak ba nekk ci wàllu dëkkam, nga gént gis ko ci sa biir gént tim dinay tegtale tim maanaam wàllu xaalis booy jot wala sax wàllu ay valeur yoo am si tim aji gént ji mën na di ko amee ci fànn yoo am si tim wax ni yu koy bett la, wala ci wàllu xaalis wala maanaam xaalis bu takk boo am si tim maanaam mën nay dugg ci wàllu ay loxoom, wala mbir mu am solo yoo am si tim mu wax ni jëmmi jamono mën nay nekk lu ko amal solo lool. Ni ki gént gis xaalis wala monnaie boo am si tim bu yàgg la wala bu woroo ak sa waa dëkk la ci melokaan woo tim nag mu wax ni dinay tegtale tim maanaam wàllu ay mbégte ci aju gént ji, waaye tim dinay jëmmale tim maanaam wàllu ay mbir yoo xam si tim mu wax ni aji gént ji mën na di ko occupé ci wàllu ay mbir yoo xam si tim mu wax ni yu koy dikkal la ci wàllu ay événement yoo xam si tim daal yu ànd ak tawfeex lay doon incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Gént wàllu fausse monnaie tim wala xaalis baax di mu wax ni du lu gën ci aji gént ji, dinay tegtale tim maanaam wàllu ay tricherie ci wàllu ay affaire yoo am si tim daal mu wax ni amaana yaa ngi koy seq ak ay nit wala ci sa wàllu ay affaire. Kon mbokk moomu ñoo ngi koy siyaar baax a baax a baax ci ñaareelu laajam boobu mu nekk laaj bu am solo ci gént wàllu xaalis, waaye tim gént wàllu monnaie ak mbir ya ci aju yëpp fa tabarakallahu. Kon ñoo ngi lay teg foofu suñu baam rek di wax wa aatu daxwaana walhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bul fàtte abonné.
Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dugal nga mën ko njëkk am.